Doom joo xam ni amul 10 at, téere yi ma bind yëpp da nga ko koy jox mu jàng ko ba pare nettali la ko.
Ah bon?
Billaahi wallaahi, ñu ngi may dégg. Kon kuy wax naan mënuma jàng wolof wala mënuma nàngam, caaxaan la rek.
Paresse la rek.
Bu nu xeeb suñu bopp. Ni ko professeur Massamba waxe, nañu góorgóorlu bëgg suñu alal. Lii nga xam ni mooy téere yi nga xam ni moom lañ ñu bindal bàyyi ñu fi. Gis nga bii way ak cax ci ëttub làmmiñu wolof, ku ñuy wax Mourtada Diop moo ko bind. Soo ko gis nga cax yu doy waar a nekk ci biir. Lii mën nga ci am loo xam ni mënoo ko am ci téere tubaab. Lii L'or du sage, alal ji, kii professeur Massamba Gueye mi toog moo ko bind.
Macha Allah.
Gis nga moom xale yee ko ñor. Man mii am na yu ma ci bind yoo xam ni xale yi rek laa ko jagleel. Ndax foofu ngay tàmbalee bu nu bëggee mbir mi dëgër. Kon wax dëgg Yàlla, am nañu loo xam ni alal la, nañu fexe ba bu ñu ko ñàkk. Jërëjëf.
Mu ngoog, Cheikh Abdoulaat, ñu bëggoon.